كون لي اليوم نصرا عز مولاي ولتكشف الحجب عني هب لي الآن.
Woowee nga xam ne mag ña muy Seydina Aliyu da koo seqoon ak maamam ji di Seyxul Xadim radiyallahu anhu. Sëñ Basiru daa ko gis njaarim fa lañ fasante woon wëllëre. Wëllëre woowee njabootam gi di ko topp. Mu demee ne sëñ Modou Lamine ba ci sëñ Abdou Jama mii di woy juram, ba ci Alaaji Yaasin, ba ci sëñ Yunusa, ba ci sëñ Basiru Sekk mi mu tuddee sëñ Basiru sëñ Touba. Nee na wëllëre woowee la wax ne waxtu mu ne mi ngi koy bàyyi xel. Donte ak.
كون لي اليوم نصرا عز مولاي ولتكشف الحجب عني هب لي الآية. تواب يغفر ذنوبي وامحو كل لغن عني وكل في الدنيا وأخرايا. بكونك الواحد القهار خذ لي يا رب العدا ولتخلد فيك بشرايا.
Wax leen amiin.
أنت الإله الذي تعلي وترفع من قد شئته فلتطيب فيك محيايا. لك السماء والأراضي والهواء معا قني أذى الكل ولتغلق مزايايا. لك السلاطين طرا والملوك كذا أتباعهم ليخوضوا.
Jotli ko yoon wi ñu sëñ bi yónni, muy wëllëre wi nga xam ne mag ñi dañ ko séqoon te muy dox ba ci ñoom, te muy ñaan Yàlla yal na gën a yàgg ba ci sët ya ak sët sëtaat ya. Loolu mooy tànk yi. Su ko defee nag buntu kër yi, buntu kër bu ñu ci mën a dem rek, ndax sëñ bi nee na moom dafiy lépp, mbokk la fi, kilifa la fi, wëllëre la fi. Nee na lépp nag jàpp na ko. Di ñaan Yàlla it mu boole na ko jàppal ba ci kanam sëñ Tuubaa mi borom liggéey bi. Di sant nag ñëpp nag, waaye di leen sant yéen itam, ndax nee na dëgg la ñëpp ngi ci jéem a tege ci yoon, waaye Yàlla dogal na yéen mosu leen a dégg ci lu dul la ngeen war a nekk, muy jàng ak jàngale ak liggéey. Nee na loolu mi ngi ñaan Yàlla jëmbal ko ci njaboot gépp, barke sëñ Tuubaa. Nee na ngeen xam ne daal bis bi yéen a ko bokk, ndax ay wëllëreem, maanaam kilifa, seeni kilifa, ku ci jokku wutoon ci sëñ Basiru it seqoon nga ak moom lu yem ak jokku, ndax joxoon nga ko sa lépp, di ko diglu ci lépp, di ko seeti mu di la seet si. Nee na wëllëre woowe na bu yegsee ci yéen mi ngi koy sàmm bu baax a baax te di ko dëgëral, bëgg it ngeen jàpp ko ni mu ko jàppe. Waaw, loolu waxoon ne bu ñëwee naa la sëñ Cheikh mu teewal ko fi, ndax nee na bu doon ba muy man lu ci ne moo koy defal boppam, waaye ak maga ko jot ak ku tële, waaye kii mu fi yebal it nee na fu ne mën na ko faa yebal, ndax lam xamoon ci baayam rek la xam ci moom, muy tege ci siraatul mustaqima di ja teggin njaboot ga nga àndal. Kon nee na moo tax mu yebal ko fi mu ànd ak man, ñu ñëw jokk bokk ak yéen bis bi rek. Xëy na xat na ndax yeneen yi ñu war a dem, waaye ngeen xam ne noonu la ko jàppee rek, waaw, ngeen jàppale ko ko noonu, nangul ko ngantul ñàkk fanaan geeg yooyu it, ngeen xam ne jamono xat rek, waaw, jamono xat, waaw, c'est quoi, waaw, c'est quoi.
Moom dikk gi rek dafa doy sëkk. Waaw, dikk gi rek moom doy na sëkk. Waaw, waxuma dafay jéem a yendu dafay, waaye bu seen tànk taxawee fii rek te xam ne ñun tànk yi ñoo ko moom rek, loolu rek doy na sëkk, rek doy na sëkk, doy na sëkk. Ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax a baax, te ñaan sëriñ bi Yàlla yàggal ko ci suñ kanam lool, yokk wilaaya ak maqaama mi, yokk wi jàpp yokk xabool gi bi ñenem ci taalibe yal na ko Yàlla defal, bi ñenem ci taalibe yal na ko Yàlla defal, taalibe li ñu ne ci moom yal na ñu ko Yàlla defal ci barke Seex Xadim, barke Seydina Aliou Cheikh Diall. Da leen sagoo, da leen ndamoo rek de, ni nga ko waxee de, fii de moom li fi nekk Sëñ Tuubaa rek ko moom. Waaw, kenn bokku ko kenn, Sëñ Tuubaa ko moom, bokkul ko kenn. Noonu ko waxee itam, xamee wuñ ko ku bokk ci Sëñ Tuubaa rek, boo dikkee dem nañ fa sëñ dem Sëñ Tuubaa, incha Allah ku ci bokk rek def nañ la fañ la war a def. Ñu ngi sant di gërëm bu baax a baax. Sëñ bi dikkoon na fi daaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla daal bi may dikk boo yaram yi jagut, waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, daal bi may dikk booba, waaw, dama ni soog rek, waaye boo yaram yi jagut de, waaye ñu ngi sant Yàlla fi nag bu baax a baax a baax. Alhamdulilah, barikalla barikalla Mbàkke, xam ne ñaanal nga.
Amiin, amiin, amiin Mbàkke, barke, amiin, amiin, amiin Mbàkke Balla, amiin Mbàkke, barke la. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf Mbàkke, jërëjëf Mbàkke. Waaw, sant nañ bu baax, sant nañ bu baax, sant nañ bu baax, barke la Mbàkke, jërëjëf.
الأحبة وأحمد ربي مسعايا سخ سرمدا لي ما فاق المنى كرما واجعل كتابك في الدارين مرعايا لي سغ دواما رؤوس القوم تروية ولتسقني ولتعظم رب سقيايا.
يا ذا البقاء الذي أبقيت لي عمري
عبدا قديما.